Net li boobu ci Abu Hurayra lañ ko jëlee, mu ne ku gëm Yàlla ki su faatoo ruuxam day naaw di wër kër ga lu toll ne diiru weer, di xool gannaawam ba xam njabootam gi nu ñu def ak nuñ koy miraase séddale alalam, ak bu fekkee amee woon nay bor nuñ ko koy fayale. Loolu la ruu gi xool. Su nekkee foofa nag lu mat weer, moom ruu gi door koo delloo nag ca bàmmeel ba, muy wër nag bàmmeel ba rek. Dana yàgg foofa nag lu toll ni at di wër rek bàmmeelu jëmm jim nekkoon, di xool ba xam ñam bàyyi gannaaw ñan ñoo ko ci ñaanal ak ñan ñoo am metit ci faatu gim faatu ak ñan ñoo ci amul metit. Su nekkee foofa nag diiru at, moom ruu gi bàyyi ko foofa nag, Yàlla yëkkati ko yóbbu ko fa nga xam ne fa la ñuy dajale ruuya ba bis penc.
Ibnu Abbas moo jële ci yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali bi. Nettali bi dane yonant bi daa wax ne ñi faatu day buñ àggee ci guddi wala bëccëg bu ràññe ko ci barke, ni ki bisub xiit mbaa bisu tamxarit wala guddi àjjuma, dafa tudd rajab rekk nag turu weer wa te waxu ca benn lim ci ay bis ci nettali bi ñëwee fii, wala guddik nisfu shahbaan, jamono yu barkeel yooyu nee na ña faatu dañuy génn ca seeni bàmmeel ñëw taxaw ci seeni bunti kër. Mel na ne kon seeni ruu ñooy ñëw taxaw ci seen bunti kër yowoon ci àdduna, di waxanteeg nag ña nekk ca kër ya naa leen yërëm leen nu, saraxeel leen nu, ak lu mu tuuti tuuti doonte sax benn tibb rek la, xeebunu ko ndax nun aajo woon nañu ko lool. Su fekkee mënu leen noo saraxeel, kon fexe leen ba julli ñaar rakka te ñaanal nu ca. Xanaa amul ci yéen kenn koo xam ne dana di fàttaliku ni nu tumurankee, yéen ñi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee àdduna yéen a dëkkee sunuy kër, takk sunuy soxna, nun nag nu nekk fii ci bàmmeelu xat yii. Xanaa amul ci yéen kuy xalaat ni nu tumurankee ak ni nu ñàkke. Yéen ba tey mën ngeen a def lu baax ñu bind leen ko ci seen téere jëf, nun nag sunuy téere jëf lem nañ ko ba noppi, aw yiw woon ca def yombatunu, xanaa rek li ngeen dinu ñaanal aka saraxeel. Kon nag bu leen nu fàtte ci ñaan yeeg sarax yi, aajowoo nañ ko lool. Mu ne nag bu ñuy dellu ca seen bàmmeel ya danañu wuute, am na ci ñoo xam ne dañuy dellu ànd ak mbégte lool, tàlli lool, ndax ñañu bàyyi woon gannaaw dañu leen di fàttaliku ci guddi yu tedd yooyu ak bëccëg yu tedd yooyu, di leen ñaanal aka saraxeel. Am ci ñoo xam ne nag ñoom buñ dee dellu dañuy am tiis ak njàqare lool akuk naagu, ndax ñañu bàyyi gannaaw daal dañoo sàggan lool ci may leen ñaan mbaa sarax.
Ba tey boo dee xool ca Bushra Kayib andi na fa addis bu ne yonante bi daa waxoon ne ku gëm Yàlla su faatoo ba dem alaxira, ñam fa fekk ñu nekk di gaa yu baax ba tal ko am yërmande, dañ koy teeru di ko yàkkamti koo laaj waa àdduna jëm bàyyi ko. Ni nga xam ne rek bu kenn dee xibaar xibaaru mbégte noonu lañ koy teeroo di yàkkamti la muy wax. Koy door a faatu bu demee ca alaxira ñi gëm Yàlla ne moom te am yërmande ba tal ko, noonu lañ koy yàkkamti ko di ko teeru di ko laaj naa ko ana Ña nga bàyyi gannaaw, diw mu góor nu mu def, diw mu jigéen nu mu def, ndax diw séy na ak yu mel noonu. Su ko defee ñenn ñe ne waaye bàyyi leen ko mu noppalu, fi mu jaar léegi ci faatu geeg jaar-jaar yi daa metti, bàyyi leen ko mu noppalu, bu noppaloo na ngeen laaj ko. Mu teg ci it ne wax na fa ne ku gëm Yàlla ki bu ruuxam demee asamaan, ruuy way gëm ñam fa fekk dañ koy laaj ñañu xamoon ca àdduna naa ko ana diw, ana diw, ana diw.
Mu ne addis ba nee na ñaar ñu gëm Yàlla mën nañoo sore lool, seen diggante mat doxub bisub lëm, nga xam ne seen yaari jëmm yi sax mësuñoo gisante benn yoon, te du tee seen yaari roo moom di tase ak a gise.
Mu ne Ibnu Abi Dunya jël na ci Abu Lubaana mu ne ku ñuy wax Bishr ibnul Bara ba mu faatoo yaayam da ca am metit lool.
Mu ne yonent bi Banu Salamata gii dey saa yu ne am ñu ci faatu bàyyi ko àdduna jëm alaaxira. May laaj nag ba xam ndax ñu faatu ñi foofee ca alaaxira daañu gisante ak xamanteem déet, ndax kon su ma gisee kenn ci Banu Salamata mu mel ne ku jëm alaaxira ma yóbbante ko ab nuyoo ne ko nuyul ma sama doom ja Bishr. Yonent bi ne ko waat naa ci Yàlla mi nga xam ne moo moom sama bakkan, way faatu ñi day dañuy xamante ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi.
Ñi faatu dañuy xamante bu baax ni nga xam ne moom la picc yi di xamante ci kaw garab yi, noonu la ña faatu itam di xamante foofee ci àllaaxira. Foofee nag fala yaayu Bishr moomu tàmbalee bu gisatee koo xam ne defe na ne ak faatoom soreetut, mu ñëw nuyu ko, kooko fay ko, mu ne ko soo ma jiitoo foofee ci àllaaxira nuyul ma Bishru sama doom ja. Mu ne ku faatu te fekk am doom ju ko jiitu woon ci àllaaxira, bu demee day fekk doom joojee di ko teeru, ñi nga xam ne rek bu amee ku tukki ci sa waa kër te nga xam ne mi ngi ñëw moom nga koy teeroo ko séentu, ku am doom ju faatu mu jiitu la it noonu la lay teeroo foofee ci àllaaxira.
Mu ne jële nañ ci Saabit al-Bannaani mu ne ku faatu bu demee foofee ca àllaaxira ña ko jiitu woon di ay jegeñaaleem bokk ci waa këram dañ koy daldi wër bég ci moom lool, moom itam mu bég ci ñoom lool, ni nga xam ne rek waa kër gi ci àdduna bu amee ku ca tukki bu ñibbisee moom la ñuy bëgge ci moom rek. Ku door a faatu dem alaaxira itam noonu lay mel ci ña ko jiitu ci waa këram ak i jegeñaaleem. Mu ne addis ba nee na yonent bi daa waxoon ne faatu teewut a xam, ku faatu dana xàmmee ka koy sang, xàmmee ka koy sàng, xàmmee ka ko yenu di ko yóbbu, xam ka koy dugal ca bàmmeelam. Abu Nuhaymin andi na foofee ci Xilya jële ca Xamru bnu Dinaar mu ne ku faatu ruuxam day nekk ci loxol malaakam deema di xool nag nu ñu def yaram wam nekkoon, naka lañ koy sange, naka lañ koy sànge, naka lañ koy yóbboo. Dañuy wax sax néew ba bam nekkee ci kaw jaat ga naa ko déggal nit ñi ni ñu lay tagge ak ni ñu waxee sang mbaax. Ruu gi moom loolu lépp lay xam, jëm yaram nag moom mënul dara rek, waaye du tee ruu gi moom di gis di xam. Ba tey Jël nañ ci Sufyaan mu ne faatu teewut a xam, man nga ne sax ki faatu lépp lay xam, day xam sax ka koy sang banaa ko waa ji ngir Yàlla def ma ndànk rek, sang ma ndànk. Waxoon nañ ne loolu rooga ci boppam moo koy wax, weesu woon nañ nettali boobu bu gën a yaatu ca gannaaw. Ba tey ku ñuy wax Abubakar al-Musani nee na wax nañ ko ne ko ku faatu day bu dee ku nar a texe te yàkkamti lool ñu gaaw ko yóbbu suuli ko, luñ ko gaawe rek mu xeeb ko. Loolu nag ba tey weesoon nañ ab nettali ci gannaaw bu ko leeral bu baax a baax. Ku gëm Yàlla daal su faatoo fa mu daa jullee ci kaw suuf ak fa jëfam ju baax daan jaar ci asamaan si di yéeg, yaar yooyu dañu koy jooy. Ba tey nettali bi ci topp ne yonante bi moo waxoon ne ku gëm Yàlla ku ne am nga ñaari bunt ci asamaan, bunt boo xam ne boo jëfee jëf ju baax ci lay yéege, ak bunt boo xam ne wërsëg wi la Yàlla nattal dogal ko ci yow ca lay jaare di wàcc. Muy ñaari bunt ci asamaan yoo xam ne kon aji gëm ju ne nee na am na ko. Léegi nag mu ne nag bu aji gëm ji faatoo ñaari bunt yooye yépp a koy jooy. Abu Nuaymin jële na ci Xataa alxarasaani mu ne ab jaam fu mu sujjootal Yàlla ci kaw suuf bu faatoo rek béréb boobee dana ko seereel jëf ju baax jam fa defoon muy sujjoot ba, te it dana ko jooy. Moo tax ñu def boo jullee farata ba noppi danduwaat naafila feneen fu bokkut ak fa nga doon jullee farata, ndax bëgg rek béréb yépp seere la bu bis pencee.